بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, seen mbokkum jullit di seen mbokkum taalibe Alaaji Jibi Sey moo dellusiwaat ci seen jataayu Iqra. Tey nag ñu fas yéene waxtaane màndarga yi wone sag bëgg sëriñ bi, muy Maodo boo xam ne wax dëgg Yàlla am na solo lool, te liñ ci jublu du dara lu dul laabirante diggante mbokku taalibe ak moromam, diggante mbokku jullit ak moromam. Ndax tey boo seetloo fi jamono toll, mën nañ ne ñi bëgg sëriñ bi bari na lool, waaye bëggin wi nag mat naa leeral. Te itam buñ sukkandikoo ci njàngaleem rek, am na noo xam ne noonu la jàngalee ku ko bëggee ni. Moo tax mos naay waxtaan ak benn mag, mu ne ma jamono biñ toll, bëgg sëriñ bi, dégg sëriñ bi moo ko gën. Waaw, muy wax ju gàtt waaye wax ju laaj dégg-dégg. Waaw, bëgg sëñ bi baax na lool, waaye bëgg sëñ bi lu mu baax baax baax, su àndut ak nga dégg sëriñ bi rek, boo xefee di nga toppee sëñ bi noo xam ne yow yaa koy gërëm, waaye sëñ bi gërëmu ko. Te nag lu sëñ bi gërëmul moom, bul ca yaakaar mu gërëmal Yàlla. Kon gannaaw boo bëggee sëñ bi tamit dëgg ci yow, li war mooy fan ngay jaar ba dégg sëñ bi dëgg-dëgg, ba nga xam ne foo teg sa tànk rek leer na la ne fa la ko sëñ bi tegloo. Foo teggi sa tànk it da ngay xam bu wér ne sëriñ bi teggloo na la ko fa. Taalibe biy doxee noona mu teeree ji ci ngërëmal sëriñ bi dana yomb ci moom lool. Waaye bëgg sëñ bi rek di tañax tañaxi rek, wax dëgg Yàlla amul solo. Sëñ Tuubaa ku ne jàng na bayit bi mu wax ne inni ujaahidu bil uloomi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shaahidu. Sëñ Tuubaa dane jihaadam yëpp, xeexam yëpp ci xam-xam la ak ragal Yàlla. Kon kenn du ko topp ci xër, kenn du ko topp ci dof-doflu, waaye yaa ngi topp sëriñ bi ci xam-xam. Te mbooleem luy tax sa topp sëriñ bi rafet, sëñ bi bàyyi na ko fi muy yóbbal boo xam ne boo ko gëstoo rek xam ko, teg ci sa tànk, yeewu nga abadan, kenn dootu la nelawal. Wala boo demee ci sifaatu saadixil murid, foofu lim fa jiital mooy cofeel, mooy bëgg, bëgg goo xam ne danga ko war a bëgg sa sëriñ. As sidduxu nag la jiital, as sidduxu fi mahabbati cheikh abad, mooy da ngay dëggal ci ne bëgg nga sëñ bi. Xam nga bëgg naa sëñ bi rek ku ne mën na koo wax, waaye bu ñee la ndax sa bëgg sëriñ bi dëggal nga ko, loolu ku ne dina ci mën a yedd boppam, dina ci mën a setantal bu baax, xool ba xam moom bëgg gi mu bëgg sëriñ bi dëggu na ci wala dëggu ci. Ndax bu ci dëgguwul rek du ko jariñ. Moo tax sëñ bi ne li war a jiitu mooy bëgg nga sëñ bi naam, waaye na dëggu nag. Lam ca teg mooy summa imtisaalu amrihi xëy su warat. Ginnaaw bëgg nga sëñ bi tamit dëgg ci yow rek, la war mooy jëfee ndigalam. Waaw, bu nee jëfee ndigal nam nag, kon lépp lu mu tere rek moom boo yeboo sori. Su ko defee bu fekkee nag yow sëg bëgg sëriñ bi àndut ak nga gëstu sëñ bi, xëy na topp gi du mën a rafet. Moo tax bëgg gi bu fekkee dëgg la, li war a jiitu mooy xanaa di nga gëstu sëñ bi bokk. Gëstu jaar-jaari sëñ bi am na solo lool. Beneen bi ëppaat solo nag mooy gëstu njàngaleem. Sëñ Tuubaa lim taalif ci téere xam-xam yoo xam ne taalifu la ko kenn ku dul jullit boo xam ne am na yéene dundam dëppoog nu suñ borom gërëm ci biir ak ci biti. Téere boo ca jàng rek mu defar la. Waaye bëgg sëriñ bi te àndut ak gëstu téere xam-xam yi, wax dëgg Yàlla kenn xamul lan lay nuróol. Tazawudu sixaar li ci sëñ bi jàngale lépp, Tazawudu shubaan lim ci jàngale lépp, Jawharu Nafiis, lu mel ni Mawaahibul Quddus, lu mel ni Xoqal Bukaaw, lu mel ni Nahju Xalaal Xaaj, mun la yinu sudur, mun na wiru sudur, Jësbadu sixaar, ba ci ay saadatu tulaab ak yoo xam ne ci ay nëxu la lay jàngal. Nga xam ne xam-xam nim yitteeloon sëriñ bi, bu fekkee bëgg nga ko tamit dëgg ci yow rek, war nga koo gëstu. Boo ko gëstoo na dana tax nga xam fi sëñ bi jaarloo képp koo xam ne cofeel gi muy woote woo ci moom dëgg la, Nga xam ko te jaar fa. Fépp foo xam ne it sëriñ bi dala koo teggiloo, nga xam ko te tegg ko. Te nag bëgg moom daa war a ànd ak topp. Topp nag faaw nga dajeeg waa ji, gis waa ji, xam fi mu teg tànkam fan la, nga dox fa te dem rek. Alquran jàng nañ ci Yàlla di wax ne in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Waaw, muy wax ci yonent bi ne bu fekkee bëgg ngeen Yàlla te muy dëgg ci yéen, fattabi'uni, topp leen ma man yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yuhbibkumullah, Yàlla dana leen bëgg. Kon bokk na ci màndargay bëgg mooy ki nga bëgg da nga koy topp. Doo ko bëgg rek toog fasante say loxo, waaye da nga koy topp nag. Gannaaw boo ko toppee, fan la jëm ak yow? Ci Yàlla. Kon lépp loo xam ne Yàlla gërëmu ko, bu fekkee da nga koo bëgg a àndaaleeg sëriñ bi rek, da ngay nax sa bopp te bëgg gi wérul it nag. Sëñ Tuubaa mas naa wax benn mag ne ko Yàlla suñ borom àgg na ak moom foo xam ne comme fa waay di àgg ak waay rek, ba nga xam ne lu kiy bëggati kii bëgg ko, lu kiy bañ kii bañ ko. Waaw, fi waay di àgg ak waayam ba nga xam ne lu mu bëgg mu bëgg ko, lu mu bañ mu bañ ko. Sëñ Tuubaa nee na yegg naa fii ak sama borom. Waaw, kon kay boo nee bëgg nga sëñ bi tamit dëgg ci yow, li sëriñ bi bëgg mënoo koo ñàkk bëgg, li sëriñ bi bañ it mënoo koo ñàkk bañ. Kon gannaaw yegg na boromam foo xam ne la Yàlla bëgg bëgg na ko, la Yàlla bañ bañ na ko, kon kay faaw nga fexe ba lépp lu Yàlla gërëmul kenn du la ci gis. Lépp loo xam ne suñu borom gërëm na ko it, su fekkee sa bëgg sëriñ bi dëgg la ci yow te it fas yéene nga koo topp, kenn waru koo gis ci yow. Mag ñi Sëñ Tuubaa defar dey, lenn lu Yàlla gërëmul doo ko fekk ci seen wax, doo ko fekk ci seen jëf. Ñoom Yàlla képp leen ñor. Boo déggee sëñ Bay Jaxate naan xamal ni Yàlla mat a jëm, ku jëm ci moom a mat a jëm, jëmal ci Yàlla mbaa nga jëm ci ku la bir ni ca la jëm. Xam nga ñi seen pas-pas Yàlla kese la. Feneen foo leen bëgg a jëmee fu dul ci Yàlla rek moom du sotti. Tey nag li doy waar ci jamono mooy dañuy woote woon ne bëgg nañ sëriñ bi, te lenn loo xam ne ñoroon na sëriñ bi wala ci la sëriñ bi nekkoon di ci xëy di ci gont, daanaka soxalul ñu bari. Waaw, am na ñoo xam ne mbiru Yàlla ak yonent bi seen yoon nekku ci. Waaw, ñoom tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi rek, sëñ bi rek a fi ne. Kasa bu fekkee tàmbalee yem ci sëñ bi, yow leer na la ne tàmbalee woo ci sëñ bi, yemoo ci sëñ bi, di nga ci boole loo xam ne bokku ca te bakkan lay doon wala seytaane wala bànneexu àdduna képp. Amul solo di. Kon kay li nga wax dëgg du dëgg. Sëñ Tuubaa booy tàmbalee ci moom di yem ci moom te muy dëgg ci yow, da ngay xam ne sëriñ bi foo koy seet doo ko fa fekk fu dul ci Yàlla ak yonent bi. Mooy dëgg dëgg tàmbalee ci yem ci sëñ bi, tàmbalee ci Yàlla yem ci Yàlla te jaare ko ci jàngale yonent bi. Sëñ Tuubaa dafa mos a wax benn waay bu doon sàkku su ndimbal ci moom ne ko ginnaaw bu Yàlla jàll ak yonent bi, comme ni ñuy faral di waxee rek, bu Yàlla jàll ak yonent bi boo ma dimbalee ci nangam ak nangam. Waaye ba mu ne bu Yàlla jàll ak yonent bi, Sëñ Tuubaa dana ko ñooñu buñ jàllee doo ma fa fekk. Kon kay bu fekkee sa pas-pas ci sëriñ bi dëgg la ci yow, te it bëgg bi ngay woote woon ne bëgg nga ko dëgg la ci yow, kon gëstul li Yàlla gërëm te yonent alayhi salaam jàngale ko, mënu cee ñàkk. Moo tax benn magu murit, sëñ Malick Basin si, daraan wax ne xamut bëggut, bëggut wutut, wutut amut. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na Sëñ Tuubaa ku ko xamul doo ko mën a bëgg. Moo tax gëstu gi mënta ñàkk, ndax Sëñ Tuubaa ku ko gëstu bëgg ko. Waaw, moo tax ma ne bañ sëñ bi amul, ku koy bañ nit du bañ njariñam. Te neewoon na jéggi naa nit ñi ak lu ci loxol ñi dem ci borom nit ñi. Bi mu àggee ci borom nit ñi nag, Yàlla da koo jox njëriñal nit ñi, fegal ko seen lor. Kon kii ku ko bañ rek da koo xamul. Moo tax mu ne xamut, ko xamul sëriñ bi mën nga koo bañ a bëgg. Xamut bëggut, waaye bëggut it wutut. Bu fekkee bëgg nga ko te muy dëgg ci yow, wut ko rek a ciy tege. Kasa wutut nag amut, boo ko wutul doo ko am. Kon bëgg gi am na solo lool, waaye bëgg gi bu dëggoo rek faaw di nga wuti sëriñ bi. Te sëriñ bi daan na waxal boppam ne képp ku ngeen wax li ma suñ borom jaral dina ma bëgg ngir Yàlla. Waaw, Sëñ Tuubaa li ko boromam jaral, koo ko wax bu fekkee bëgg na Yàlla tamit dëgg ci moom rek dina bëgg sëñ bi. Teg ci ne li ma defal alquran, ku ngeen ko wax rek su fekkee bëgg na alquran dana ma bëgg. Waaw, sëñ bi li mu defal alquran, koo ko wax rek su fekkee bëgg na alquran dina bëgg sëñ bi. Leneen lii mooy lim liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee na koo ko wax su fekkee bëgg na yonent bi dina bëgg sëriñ bi. Kon daa mel ni sëñ bi bañuwul, ndax lim defal alxuraan kasa, lim liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li ko boromam jaral loolee koo ko gaaral rek dana xam ne sëñ bi amul morom. Su ko defee nag kooku boo ko bëggee tamit dëgg ci yow, da ngay xool fa mu tegoon boromam nga jéem ko faa teg. Boo ko mënul sax di nga ko rawee ñi ko deful. Sax mel ni sëñ bi mën naa jomb, waaye nag wax dëgg Yàlla, Yàlla suñ borom segam daf ñoo royloo yonent bi nga xam ne mooy sëriñu sëñ bi. Waaw, kon nag ki nga xam ne nag moom mooy liggéeyalaa koonam, moo koy liggéeyal, kooku waroo koo roy. Waaye bu ñu nee sëñ bi nangam la daan def, nangam la daan doxale, ñu ne sëñ bi la, kenn mënu ko ko dul moom. Sëñ Saliou Mbacke radiyallahu anhu da daan wax ne loolu seytaane koy def.
Waaw, seytaane koy def ci xel yi, waaye sëñ bi dafay ku roylu. Waaw, dañ ko war a roy ci wax, dañ ko war a roy ci jëf, dañ ko war a roy ci nekkin, ndax fi mu jaar a baax. Bu doon ñun fi ñu jaar a baax wala niñ mel a baax, kon jarul ñu koy topp. Kon fa mu jaar a baax, nam jaar lañ war a jaar, kon faaw ñu gëstu ko, xam ko te roy ko ci lépp. Moo tax bokk na ci màndargay bëgg, da ngay fexe ba ki nga bëgg nga di ko topp saa su ne. Te wax na ko boo demee ci Majmahun Nurayni, ci jeexital gi la sax, Sëñ Tuubaa dane: taasil ilaha wa anta tazharu xubbuhu haza la amri fil qiyaasi badion. Sëñ Tuubaa du ko giñ sax, dane yaa ngi mooy Yàlla, wëlbatiku bëgg a feeñal ne da ngaa bëgg Yàlla. Sëñ Tuubaa dane la amri, giñ naa ko ci sama dund ne loolee ci xiyaas ku ko settantal rek, xalaat ko ci sa xel, xam ne lii jaaduwul. Waaw, luñ sos la rek, luñ fent la rek, waaye mënta nekk. Bëgg Yàlla di ko moy, xel nanguwu ko. Kasa law kaana xubbuka saadixan la ataxtahu. Sëñ Tuubaa nee na bu fekkoon sa bëgg Yàlla gi ngay woote woo dëgg la ci yow, la ataxtahu, kon da nga ko topp. Waaw, kon da nga ko topp. Lu mu ci teg mu ne innal muhibba liman yuhibbu muti'u, ndax képp koo xam ne borom ak cofeel la, borom ak mbëggeel la, ëmbal ko kum mën a doon, dana ko topp. Waaw, kon boo nee bëgg nga sëñ bi te toppoo sëriñ bi ci Yàlla jim jëm ak yow, ah kon de bëgg gi xaw ma fu mu tege. Su ko defee nag mandarga bi pire mooy gëstu sëriñ bi. Gannaaw boo ko gëstoo ba xam ko nga fexe teg sa tànk foo xam ne gërëm na ko ci biir ak ci biti, te dox dem bañ a gëstu. Ndax mandarga yu koy wane moom sëriñ bi da koo feeñal. Xoolal sëñ bi ni mel ci sangam muy yónni salaatu wasalaam. Wax na ci bayit ne mahat mahabbatiyal muxtaaru sayyiduna xubbil maxaaniya wal ahlina wal walada. Loolu mooy bëgg gi ma bëgg sama sang bii di yónni salaatu wasalaam. Dafa dem ba mënatumaa bëgg ay njoñ, mënatumaa bëgg ay waa kër, mënatumaa bëgg alal. Kasa ahlina wal walada, mënatumaa bëgg doom it nag, ndax bëgg gum bëgg yonent bi rek. Waaye ndax dafa yem ci est-ce que yonent bi ak yonent bi amul morom? Yemu fa di. Nee na est-ce que yonent bi de, boo jàngee xasida yi gis ko. Wax nañ ci jës bu sax, mos naa toog bis dégg benn waaye di jàng bayit boo xam ne ci jës bu la ne. Bi ko sëñ bi déggee dana kana wax lii? Ñu ne ko Mbàkke yaa ko wax. Mu ne dafa yaakaaroon ne keneen la sax, ba mu fas yéenee gën a mën a liggéeyal yonent bi salaatu wasalaam. Kon loolu la muy tegtale mooy foo natt sëriñ bi ci bëgg yonent bi rek, moom weesu na ko. Moo tax nee na est-ce que yonent bi, nee na yonent bi amul morom naam, waaye dafa wëlbati ko laxasaayu takk ndigam roy yonent bi. Kasa di ko roy ci biir ak ci biti, topp ko ci toppin woo xam ne foo ko natt ci rafet rek weesu na ko. Moo tax ma ne nuñ mel ci Sëriñ Tubaa, Sëriñ Tubaa mel na ko ci yonent bi nu ko raw fuuf, ndax li ko yonent bi jaral néew na ku ko sëriñ bi jaral moom. Kasa yonent bi lim jaral sëriñ bi néew na koo xam ne yow sëriñ bi jaral na la ko. Waaye xoolal ni mu wëlbati ko roy yonent bi, topp yonent bi, dëppale dundam ak yonent bi dundee, dëppale dundam ak li yonent bi jàngale, ba nga xam ne jàngale sëriñ bi mooy jàngale yonent bi. Kasa li sëriñ bi digle mooy yonent bi digle, li sëriñ bi tere mooy li yonent bi tere. Kon boo nee bëgg nga sëñ bi tamit dëgg ci yow rek, la la war nag mooy roy ko ci ni mu toppee kilifaam te muy alayhi salaatu wasalaam. Waaye fasante say loxo kasa yem ci gëstuy taarix rek, wala yaakaar ne yow na nga war a toppee sëriñ bi yëpp ci ay tànt képp nga koy xamee. Ah, boo xefee danañ dugal ci sa xel mi wala dugal ci sa xol bi loo xam ne poson lay doon bu Sëñ Tuubaa gërëmul ci biir ci biti. Ndax ñiy wax bari na tey ci yoon wi de, waaye du ñëpp ñiy wax dëgg lañ wax. Kasa te nag jàpp nañ ne sax ki la gën a xam yi taarix yi sëñ bi rek, sëñ bi jaar na nangam, def na nangam ak nangam, moo la gën a xam sëñ bi. Fekk xam taarix bee xam la taxoon a jóg sëriñ bi dëgg-dëgg ci taalibeem yii ko gëm, jaarale ko seen diggante ak seen borom, bokkul. Kasa rawatina waxkat boo xam ne xëy na li ci sa poos a ko soxal, kooku pour mu wax la dëgg du yomb. Sëñ Tuubaa ko mosaana yendoog moom, boo fa jógee leneen ngay tal, waaye jaamu Yàlla moom ci ngay sax. Waaw, boo fa jógee doo tal lu dul jaamu Yàlla. Te xoolal ñim yar, nga xool njabootu boppam gi, war ngaa xam ne kat wane na yoon, wane na jaar waaye boo xam ne ku ko bëgg tamit dëgg ca fa nga war a teg sa tànk. Kon bu fekkee da nga ne bëgg nga sëriñ bi, nga xam ne li koy màndargaal doo gis lenn loo xam ne lu sëriñ bi gërëm la, lu Yàlla gërëm, yonent bi gërëm la, ndax ñett ñooñu liñ gërëm moom benn képp la: Yàllaay ki tere, Yàllaay ki digle. Yonent alayhi salaam dafa ñëw jottali, jox ndigal keneen koo xam ne feeñ nga ginnaawam nga jottalil ko. Ballighoo anni walaw aayatan, na ngeen ma jottali donte ab aaya la. Waaye Yàlla suñu borom moo ko njëkk a wax ne ko yaa ayyuha rasul ballix, yow ndaw bi nga xam ne maa la yebal, na nga jottali li ma def ci yow. Su ko defee nag gannaaw ku feeñ ci ginnaaw yonent bi rek, képp ku feeñaa ci ginnaaw yonent bi, liggéey yonent bi képp ngay jottali. Moo tax boo seetloo sëriñ bi loolu la wax: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Li ma tax a jóg mooy beesal sunna yonent bi. Kon moom sosul lu bees.
Lenn képp lay leeral mooy fa Yonent bi jaar nag saxaaba yi baraw. Moo tax mag ña wax nañ ne bu mosaana metti rek ba ñëw di jàmbat, sëñ bi danaan leen saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Gannaaw sëriñ bi pas-pasam mooy jaar ak yow fa Yonent bi jaaroon ak saxaaba yi, kon wax dëgg Yàlla la gaaroon saxaaba yi war na laa mën a gaar su fekkee sag dox rafet na, sikk newu ci. Moo tax nañ bëgg sëñ bi naam, waaye gannaaw boo bëggee sëñ bi nag, bokk na ci yu koy màndargaal mooy topp ko ci toppin woo xam ne dëppoo naag moom nam ko gërëmee. Moo tax tasawuf dañ lay jàngal ne la ak topp Yàlla la goo xam ne da nga koy toppee xay su yarda laa xay su tarda, mooy da ngay topp Yàlla ca na Yàlla gërëmee ku ko ni toppee, waaye doo ko topp ca na nga xam ne yow noonu nga ko gërëmee rek. Moo tax boo seetloo xeetu jàngale yi sëriñ bi jàngale, bu fekkoon suñu bëggeel ci sëriñ bi dëgg la ci ñun, danañ ko gëstu, te buñ ko gëstoo dara duñ ko teree topp. Sëñ Tuubaa ni mu xarañee ci wàllu jàngale, foo ko natt weesu na ko. Am na jàngale yoo xam ci wolof la ñëw, am jàngale yoo xam ci arab la ñëw, te nag ëpp naa umpale. Bu fekkee sax arab bi jafe na ci yow, am na ñu baax ñoo xam ne tekki nañ ko, tekki nañ ko ci wolof, tekki nañ ko ci français, ba nga xam ne yow wax dëgg Yàlla ku réer dalaa neex. Waaye bokk na ci liy màndargaal ne bëgg nga ko, faaw di nga gëstu sëñ bi. Lim bind kenn xamut nu mu toll. Am na benn dénkaan moo xam ne dafay dénkaan ñi aju ci moom, moo xam ñu góor wala ñu jigéen, ci ñu gëstu ji xam-xam. Nee na bu fekkee jafe na leen sax, dinaa leen taalifay ay téere yoo xam ne dina ko jàppandalal, nga xam ne mbooleem fànni xam-xam yi lu jëm ci mbiru diine moom mën nga koo bañ a jéggaani. Sëñ bi def na ci lu doy doy. Kon boo koy topp di woote woon ne bëgg nga ko rek te umpale yooyu ba léegi, la muy màndargaal mooy bëgg gi des na. Waaw, ki bëgg portable te muy dëgg ci moom, xool ko tey rek, portable bu weesu beneen ñëw, bi nga bëgg tem soxal la, ci ngay xëy ci ngay gont, balaa nga am jaam da nga ko am. Kon tey xam-xam bi fi sëriñ bi bàyyi ci mbind, ciy téere, ciy mag yu baax yoo xam ne ku leen topp ñu defar la, bu fekkee yow it sa bëgg sëriñ bi dëgg la, li la war mooy nga teg ci sa tànk rek te bañ a gestu. Moo tax benn aarif billah dafay wax ne wa man kaana fi dahwal mahabbati saarixan tajallahu lahul anwaar min xayri ma xajab. Mooy bu fekkee yow bëgg gi ngay woote woon ne bëgg nga Yàlla dëgg la ci yow, tajallat lahul anwaar min xayri ma xajab, nee na leeru suñ borom yi dañ lay feeñu di la feeñu ci la amul benn kiiraay, te dara du la ko jural lu dul dëggu ci bëgg Yàlla rek. Moo tax dëggu gi am solo lool. Am na misaal bu ci sëriñ bi joxe, dafa wax ne ñaar ñu warante ginnaaw, nee na ku ci waaxu rek diir bu gàtt ko xool doo gis sa morom. Sëñ bi teg ci ne nag koo xam ne ëllëg yowmal xiyaam gisu la du la lëjal. Waaw, bu yowmal xiyaamee ku la gisul du la fa lëjal, te dara waral ko lu dul toppee sëñ bi noo xam ne du noona. Mos naa wax mag ñi it ne leen nekk ca la la neex, waxee na la neex, jëfee na la neex, ba yowmal xiyaam nga may wër ngir ma ramb la, man ma lay wërit ngir ramb la, suñ borom xarañ na ba mag yow duñ gisante. Lii sëriñ bi wax na ko. Moo tax bayit bi mu wax ne wajhu lazi yuhibbu ni yab yaddu yawma wujuhu suada tab yaddu, mooy xar kanamu ki nga xam ne daf maa bëgg man Sëriñ Tuubaa, bis ba nga xam ne ñay texe seen xar kanam dafay weex tàll, kooku xar kanamam dafay weex. Léegi nag buñ la ko waxee yow ngay yëg ak cofeel ci sëriñ bi, te xëy na cofeel gi dese naa dugg, ndax bu fekkee bëgg sëñ bi bàyyi ko fa di mooy sa borom ak jëf loo xam ne texe di lay jur, yow war ngaa xam ne duggoo ci bayit bi, ndax sëriñ bi waxam du dàqanteeg alxuraan. Bokk na ci li may wax tam mooy sëriñ bi wax gi mu wax ne inna lazina ta'allaqu biya faaqu ghayrihim, ñi nga xam ne dañoo aju ci man ku dul ñoom ñoo la kawe. Nga jàng alxuraan suñ borom ne nit ñi la ñuy gënantee du ci askan, ndax askan wi Yàllaa ko def, moo ko dogal. La ñuy gënantee ci xam-xam la ak diine, la ñuy gënantee ci ragal Yàlla la. Kasa inaa ja'alnaakum shu'uban wa xabaa'ila li ta'arafu. Waaye nag inna akramakum indallaahi atqaakum, ki gën a tedd ci yéen indallaahi fa Yàlla atqaakum mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon bu sëriñ bi ne ñi aju ci man ku dul ñoom ñoo la kawe rek, la muy tegtale mooy kon ci alxuraan jële moo koy firi. Kon ku aju ci sëriñ bi te muy dëgg ci yow, ragal Yàlla moom doo ci ñee kenn. Waaw, doo ci ñee kenn, ndax fa mu jëm ak yow a tax di nga ragal sa borom. Te mos nañoo jàngal moom sëriñ bi ne jaam li war digganteem ak boromam ñett la: gëm Yàlla, ragal Yàlla ak topp Yàlla. Sëñ Tuubaa teg ci ne ku gëm Yàlla da ngay nangu ay dogalam, ku ragal Yàlla da ngay bàyyi ay tereem, kuy topp Yàlla da ngay jëfe ay ndigalam. Xam nga kii wàccu na ak ñëpp. Gëm nga Yàlla, bu dee dëgg la ci yow, lu Yàlla dogal dalaa war a neex, doo jàmbat mukk. Te xoola jàmbat gi ni mu bare, da ngay xam ne suñ borom lu mu def daa gën, te ku dul moom deful. Waaw, moo tax jàngal nañu tëddul si xaar ne lépp lu am, muy lu neex muy lu naqari ak lu mu mën a doon rek, dogal suñ borom la. Kon boo ko gëmee tamit dëgg ci yow, la la war mooy nga nangu ay dogalam.
Ragal Yàlla it kum nekk ci yow, lenn lu suñ borom tere doo ko jege. Kon bu sëñ bi nee ñi aju ci man ku dul ñoom ñoo la gën, te Alxuraan jàngal nañu ne ki gën mooy ki gën a ragal Yàlla, kon nag képp ko aju seen tamit dëgg ci yow, lenn lu Yàlla tere doo ko laal. Waaw, bu fekkee aju gi nag moom des na, mën ngay xëy ci sëñ bi di gont ci seytaane, te neewoon na ku def loolu ñu tàggoog yow. Nee na ku jublu Yàlla ñu ànd ak moom, ku jublu Yàlla bokk seytaane ñu tàggoog moom, ku bokk seytaane moom ñu tàggoog moom, ndax moom ci Yàlla képp la ne, Yàllaa ko ñor ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax bëggin yu mat naa xool lool, mat naa gëstu lool. Sëñ bi fowul foluwul, te tey fo yu bari da nga ci dégg sax turu sëñ bi. Caaxaankat ko yu bari boo waxee ñu ne ay taalibe sëñ Tuubaa lañ, te taalibe sëñ Tuubaa mooy kii sàkku sëñ bi dara. Sëñ bi nag dara yoru ko woon lu dul Yàlla ak yonent bi. Kon boo ñëwee sàkku ci sëriñ bi ba jëlee fa dara, wax dëgg Yàlla ku dul Yàlla ak yonent bi waru laa ñor. Du la teree liggéey, du la teree jàng, du la teree gëstu, du la teree bëgg dara itam ci àdduna, ndax Yàlla suñu borom moo waxoon ne wala tansa nasibaka mina dunya, sa cër ci àdduna bu ko fàtte. Te xoolal sëñ bi ni mu soññee ci liggéey, daan na wax ne na leen ñaar soxal te bu leen wul ngeen ko ñetteele. Ñu ne ko la mu ne liggéey ak jaamu Yàlla. Sëñ bi teg ci ne àdduna loo fi mën a gis lum rëy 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 sutura la, te ku bëgg sutura ak àdduna da ngay nangoo liggéey, ku bëgg teraangay àllaaxira da ngay nangoo jaamu Yàlla. Kon sëñ bi wàccoon na ak ñun. Li des nag mooy gëstu ko te dëggal suñu cofeel ci moom, te dara du ko dëggal lu dul gëstu ko te topp ko rek. Bu loolu amee di nga teg sa tànk foo xam ne doo ko rëccu mukk fii ak fan jëm bu ëllëgee. Moo tax taarix bi may faral di nettali ci soxna si géntoon mbooloo mu bari topp sëriñ bi. Nee na biñ demee diir bu gàtt tàbb ci ak lëndëm, biñ weesoo lëndëm mi mu gis ne sëriñ bi ñu néew a ko topp. Bi mu ñëwee wax ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa dana ko gént gi firi na boppam, ne ko Yàlla suñu borom moo ma fi yebal woote loo ma. Nee na bi mu wootee ñu bari wuy si àdduna wuy si waale ko. Bi ko àdduna wuy si waalee am ñoo xam ne àdduna bi wuy si sëriñ bi moo tax ñu topp sëñ bi, waaye sëñ bi taxul leen a jóg de. Àdduna bi ci ginnaaw sëñ bi moom lañ xeemee moo leen indi. Sëñ Tuubaa teg ci ne ko nag ñooñee fa àdduna yem fa la ñuy yem. Kon bu fekkee bi ñu weesoo lëndëm gi dañoo gis ne ñu néew a jàll, war ngaa xam ne kon ñu topp sëriñ bi te Yàlla képp tax mën nañ ne bariwul. Ndax buñ bari woon kon buñ jàllee rek ñu bari nekk ci doon sëñ bi. Moo tax ma ne taalibe piir mooy ki nga xam ne bu àdduna yemee fa mu yem, sëñ Tuubaa bu jàllee mu ànd ak sëriñ bi. Loolu nag ku ko bàyyiwul xel, fas yéene dëggal bëgg gi ngay woote woon ne bëgg nga sëriñ bi te jaaree ko ci tege ci lu baax, tege ci dëgg ak njub, wax dëgg Yàlla boo xefee boo liggéey di nga waru. Bañ na ko ba bi ñuy jàngal melokaanu murid saadix, sëñ bi dane woon li muy bañ mooy ku waru, ku yaakaar ne yaa ngi ci biir fekk nekkoo ci biir, ku yaakaar ne nii la fekk du noonu, te dara du ko yóbbee nit ki lu dul ñàkk gëstu rek ak ñàkk yeewu. Ndax am na loo xam ne ki la koy wax, wax dëgg Yàlla boo yeewoon di nga ne ko sëñ bi li nga war a wax des na. Sëñ Tuubaa nee na ku aju ci man mucc nga, te moo ko wax. Sëñ Tuubaa nee na ku wékku ci man xetu safara du la xeeñ. Sëñ bi nee na nangam ak nangam ci képp koo xam ne wékku na ci sëriñ bi, ay xéewal yoo xam ne suñu borom déexal na la ko. Léegi nag boo yeewoo la nga ca war a teg mooy sëriñ bi kan mooy ki aju ci sëñ bi, na la ko leeralal. Kullu muridin bi yaluzu yasaadu wa innahu min al azab mubaadu. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne aju nga ci moom, moom lor moom du la jege benn yoon, te itam bu yomal xiyaamee nga taxe. Léegi ki wax lii nag nee ko nag nan la ñuy ajoo ci sëriñ bi. Aju ci sëñ bi mooy jox ko sa bopp, bàyyee ko sa bopp, fas yéene lépp loo xam ne bëgg-bëgg la boo indaale nga rek ko teg fële, fas yéene nag jëfee ndigali sëriñ bi, bàyyi tere sëñ bi. Sëñ bi lim lay tàllal mooy li Yàlla digle, lim lay bàyyi la mooy li Yàlla tere. Kon boo fa bàyyeekoo sax ca loola, boo liggéey nga mucc. Waaye nekk ca la la neex, doxee na la neex, yaakaar ne boo liggéey sëñ Tuubaa defar sëñ bi, da ngay nax say bopp rek. Wax fii la ko njëkk a waxee, nee na am na ay taalibe yoo xam ne maa ngi ñoom bis penc duñ gisante. La ko def mooy man la ma nekkoon ñoom dañ caa nekkutoon. Kooku sëriñ bi du am ci yow benn responsabilité. Waaye ki nga xam ne fi mu teg tànkam fa nga ko teg, fam la jaarale fa nga jaar, boo liggéey mucc rek. Ndax daf lay teg ci yoon woo xam ne fa ngay teeree ji mooy fa Yàlla la Yàlla suñu borom gërëm ci biir ak ci biti. Moo nekk ci téere mi ba mu jeex tàkk. Moo tax durus xaside yi baax na lool, waaye fexeel xam nag li sëriñ bi wax ci xaside yi ba boo noppee ci xaside yi tege ca yoon wa, lu ama am solo la. Waaye sëñ bi amul morom ak jërëjëf sëñ Tuubaa nangam nangam, nga xam ne li ñuy santee sëñ bi ni ma koy faral di waxee, li ci ëpp ci sëñ bi la rek. Waaw, sëñ bi amul morom ndax nangam nangam, ndax nangam nangam. Waaye bu fekkoon nàmp nga ci sëñ bi, gëstu sëriñ bi, xam-xam-xamu sëriñ bi, di ko jëfee suba ngoon guddeeg bëccëg, boo nee jërëjëf sëñ bi, dayo bi muy am du bokk ki nga xam ne xamut loola. Nga xam ne sa dund yëpp yaa ngi ko dëppaleeg ni sëriñ bi jàngalee, te boo ko xoolee ci biir ak ci biti mu dëppoog lu yonent bi jàngale, mu dëppoog alquran, ndax wuutewul ak ñoom ci dara.
Kon bu la sëñ bi nàmpalee ba nga fees dell, doo fa jógee mukk du maq suuf. Waaw, doo xëyal àdduna, doo xëyal seytaane, Yàlla suñu borom rek ci biir ci biti. Kon nag suñu cofeel ci sëriñ bi, suñu bëgg ci sëriñ bi, Yàlla na dëppoog li Yàlla gërëm, Yàlla na dëppoog lu yonent bi gërëm, Yàlla na dëppoog lu sëriñ bi gërëm. Te dara duñu ko baaxee lu dul ginnaaw buñ ko bëggee ñu gëstu ko te topp ko rek. Leneen lu dul loola ñu dëdd ko, xam ne topp loola daf ñuy sànq. Topp li nga xam ne moom la sëriñ bi indi te nampe ko ci yonent bi, te yonent bi assassin jëlee ko ci Yàlla, topp loola, topp lu dul loola moo gën topp leneen lu dul loola. Kon Yàlla na ko Yàlla jàppandalal. Ñu ngi tënk foofu kàddu gi di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.